Góor su bëggee jabaram, des fois nag dafay mel ni xale. Góor gu bëgg jabaram day am kàttan, am doole, mën na xeex ak ku ne, waaye gis nga bu gisee jabaram day mel ni bébé bu doog a judd ci kanamam. Genre góor yooyu mën nañu génn ci mbedd mi xeex, toj lu ne ñu def ko, waaye suñu déggee ni seen jabar ngi ñëw dañuy bàyyi lépp daal di dem. Góor gu amee doole nii xeex bagaar rek la xam, waaye su jabaram taxawee ni ko arrêteel, jaaral nii laa la wax, nga gis ko mu daal di bàyyi lépp, daal di ñamax ñamax di mel ni liir xaru yar. Loolu du sëriñtu, du maraboutage, mbëggeel la. Góor gu bëgg jabaram, àdduna bi yépp mën nañ ko ko laaj dara mu bañ, waaye bu ñu jaaree ci jabaram day daal di génn rek joxe. Am na benn film boo xam ne seetaan naa ko, waaye 300 la tudd. Spartan. Am na dëkk boo xamante ni dañu maîtriser guerre, dañu am doole, même jigéen ñi, xale yi ragaluñu dara ci kanamu guerre. Loo leen bari bari dinañ leen wàcce ba ngeen jeex. Te li ma ci gën a jaaxal mooy seen buur moo ëppoon doole, te roi bi mën na accepter lu ne, mais du mës a manquer respect jabaram. Roi boobu pour mu wax ak jabaram bët la ñuy waxantee, il suffit que rek mu xool ko ci bët, yëngal bopp bi agi, mu jóg yàq lépp ci saasi. Li tax may wax loolu, dañoo bëggante peeru bëggante boo xam ne ndax jëkkër ji dafa bëgg jabar ji, jabar ji it dafa bëgg jëkkër ji. Su góor bëggee jabaram, lépp lu ko jabaram sant daf koy def aisément. Léegi nag dinaa leen wax lan moo tax mu mel nii, ndax ndaw si dafay def comme bébé ci kanamu jëkkëram. Gisul ni jëkkëram dafa mel ni kuy xëccante pouvoir ak moom. Dafay respecter jëkkëram, même jëkkëram sax su meree dafay jël loxo bi di raay dënn bi naan ko yow tamit war ngaa mer, bul doxale nii nga mel ne xale nii. Ndax su fekkee ni jigéen dafa nekk bébé ci biir néeg, bu ñu génnee ci biti ku góor gi mooy doon bébé bi pour sargal ku jigéen gi. Ba tax na bu ñu àndee sax moom mooy jël saag bi téye loxo jabar ji ñu ànd di dox, wala ñu war a jël oto mu ñëw ubbil ko jabar ji dugg mu tëjaat. Suñu amee doom, moom jëkkër ji mooy jël xale bi fob ko, waaye day jàpp loxo jabaram. Bu yoree saag bu diis teg ci yeneen bagage, waa ji mooy jël lépp téye ko, jabar ji du téye dara. Suñuy dox ndaw si du jiitu waa ji ne ci ginnaaw, wala waa ji jiitu ne ndaw si ne ci ginnaaw, déedéet, ñoom ñaar ñoo taqaloo te mooy jàpp loxoom. Bu ñuy dox sax ci booru tali, waa ji mooy féete côté bi nga xam ne ci tali bi la, ndaw si féete côté bi ci suuf bi, pour lan? Protéger ko. Su fekkee ni sa jëkkër li yépp defaluloo ko, xamal ni sa mbëggeel ak sa respect des na. Soo leen bëggee seen jëkkër yi bëgg leen ba dee, respecté leen ko te jox ko cër gi mu moom. Doon leen bébé ci seen biir néeg yi pour moom.